Salaamaaleykum mbokk 221 people, tey ñooy am mbégte ak kontaante dajale kilifa ba mu xam-xam bu kenn dul naataale, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ka. Cheikh Ahmed Tidiane, ñoo lay nuyu di la jox sa wàttuwaay, di la bàyyi nga nuyu waa 221 people.
Waaw, auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Waa mbokki 221 people, maa ngi leen di nuyu, di nuyu tamit ki ñuy seetaan fu ñu mënti nekk ci àddina bi, di leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla jataay bi ñu toog Yàlla nekk njëriñ ñeel askan yépp ci barki alquranul karim. Bismillah.
Amin amin, kàddu yi rafet na. Mais dañoo seetlu semaine bi Sénégal dafa dund semaine bu métti, ñàkk fi ñaari kilifa yu mag a mag, muy sëñ Pape Malick Sy bu Tiwaawan ak xalif général bu Thiénaba Seck bi. Ñoo lay bàyyi nga joxe sa njaal ak lu baax loo xam si ñoom tamit.
Waaw, alhamdulillah, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Si Yàlla suñ boroom lañ jóge, fala foofu tamit lañ dellu. Ngi wax ne sunu ñaari kilifa yooyu nga xamante ne ñoo fi bàyyeekoo ci semaine bii ñu génn, di leen ñaanal Yàlla d'abord, Yàlla xare leen aljannay firdawsi ci barke alquranul karim. Di ko jaale tamit waa Sénégal yépp, waaw, umma islamique bi yépp di leen ko jaale, di wax ne perte la ñel ñëpp, parce que al ulama warasatul anbiya, yenent yi, boroom xam-xam yi ci kaw suuf, ñoom ñoo leen di doon, te ñooñu ñaar kenn laa tamit kenn amul woon sikki sàkka ci seen xam-xam ak seen maandu ak seen defar tamit ci mbokk mi ak ci diine ji. Yenent bi dafa ne inna Allaha la yantazi'u al ilma intizaan yantazi'uhu, fa innama yantazi'uhu bi qabdi al ulamai, waaw, bi qabdi al ulama, hatta ida lam yabqa aaliman ittaxaza naasu juhaalan ru'aasan fasalu faftu bi xayri ilmin fa dallu adallu. Yenent bi def ne Yàlla du jëlee xam-xam boo xam ne day ñëw rek xëcc ko jëlee ko ci nit ñi, ci xam bind yaa ngi fi ba tey, waaye nu muy jëlee xam-xam mooy jël bi muy jël, dégg nga, boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi buñ jeexee ci kaw suuf, nit ñi dinañ jël nit ñu réer, jàpp leen, def leen ay boroom xam-xam, ñu laaj leen ci diine ji, ñu ubbee ci diine ji loo xamante ne lii demewul noonu. Ñooñu nag ci bay nañ seen waar ci diine ji ba tey ñu dem ci rafiul ala. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw seen gannaaw, Yàlla buñ bàyyi fitna seen gannaaw, Yàlla buñ fekk fitna ci barke yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla taas ñu tamit ci seen barke, ci barke alquran.
Amin amin. Pour ñu rebondir si même question, ndaxte semaine bi tamit actualité bi li gën a manqué tamit mooy coowu suuf si. Coowu suuf si ñoo ngi koy dégg si dëkk bi yëpp, ay borom kilifa ñu mën a wooye kilifa wala ay borom doole Yàlla dénk, ñuy jaay doole ay baykat wala ay paysans yoo xam ne seen doole déw na. Boole si na coowu Ndingler ba tudd nañ si ku mel ni Babacar Ngom borom Sedima.
Waaw, wax nga dëgg, loolu coowal bu xam ne mu ngi ci àddina bi yëpp di lëmbe, ñëpp di ko wax, ba ci littoral bi nga xamante ne sénégalais yi yëpp ñoo ko bokk, ñu jël ko di ko pasar pasare, di ko jaay ay ñeneen nit ñoo xamante ne mën nañ ne sax duñu sax ay sénégalais. Loolu nag c'est yaakaar naa ne nit boo nekkee njiit war nga yërëm sa askan ñi nga xamante ne ñoom nga jiite, di leen bàyyi xel te xam ne bés dina ñëw kenn ku ne di nga rendre compte ci li nga doon jiite. Waaw, yent bi def ne kenn ku ne bu jiitee jullit ñi, mu jëf ci seen xalal bi jëf joo xamante ne bi bu dëppoowut ak lañ ko wax ak lañ mu déewlante woon ak ñoom, bu yowmal qiyaame balaa moo romb benn sibre dina ko layoo. Te suuf si ñu jël di ko pasar pare, suuf si mën nañ ne kenn ku ne lang ci moom mooy fa ngay tëdd foofu, mooy foofu loolu nga ci moom. Keneen lu ci delluwaay def, incha Allah dina ko rendre compte. Di wax ne rek loolu duñ koy ñaawlu, surtout littoral bi niñ ko pasar pasare ak tamit yooyu jaay doole nag, yaakaar naa ne waroon na jeex ci àddina bi, parce que ñu ngi ci 21e siècle.
Waaw, dëgg la. Mais yow, ban jàngat nga am pour lan suuf, xëccoo suuf, xëccoo suuf si jamono bu ñu toll nii?
Waaw, suuf moom toujours day bari coow. Loolu moom noonu la Yàlla bindee suuf. Waaw, Yàlla moom noonu la bindee suuf, day bari coow, waaye nag nañ ci maandu. Maandu dafa baax ci nit ku ne buy def dara na ci maandu, parce que suuf tamit war nañ ci maandu, parce que kenn de am na benn riwaay buy ñëw dañ ne nit ki bu fekkente ne jël na benn sibre, sibre mooy lu toll nii ci suuf si soo xamante si moomoo ko.
Bu yawmal qiyaama loolu noonu boo duggee sa bàmmeel, li ni fi mu dalee nii ab fa mu yem, lu tollook noonu ngay xatee ci sa biir bàmmeel. Kon yal nañ ci Yàlla musal, nañ maandu daal ci mbiru suuf, loolu laa ci mën a wax. Kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiite, nañ ci maandu. Kenn ku ne nag loo ciy jël na fekk nag lu la leew la te mu leer la.
Dëgg la, dëgg la, kàddu yi leer nañ. Mais ñun tamit balaa ñëw fii jot nañ ay témoignages yu bëri bëri par rapport si liggéey, surtout si wàllu ñaan. Est-ce que mën nga ñu si wax?
Waaw, ñaan Yàlla moom alhamdulilah rabbil alamin yàgg nañ ci, te benn mbiru ndono la. Am na loo xamante ne dañ koo donnee ci maam yi, am na loo xamante ne dañ koo jàng, parce que dañ ne boo fekkee say maam ak say baay ñàkk ci mbir, soo ci nekkee loolu noonu yéemewul. Waaye nag li bon mooy nga muccee pusa bi mu réer. Alhamdulilah nag Yàlla ñu dimbali nag, lañ fekkoon maam yi ak lañ fekk baay yi ba tey ñoo ngi ci teg suñu tànk, alhamdulilah ala zalik.
Ku xam Cheikh Ahmed Tidiane Ka xam ko tamit si wàllum seet, ndaxte ñun koo dëgg tamit dalay ne Cheikh Ahmed Tidiane Ka moom ku mu seetal gisal la.
Waaw, seet moom daanaka soo bëggee xam ñaankatu Yàlla dëgg rek, seet nga koy njëkkee laaj. Soo ko laajee seet, am na ñoo xamante ne buñ la oowee dañ lay wax seetal ma, soo seetee boo leen gisee di ngeen liggéey, soo leen gisul nag ñu xam ne ah kooku mënul ñaan, parce que seet moom mooy fondement wu ñaan Yàlla. Kër balaa nga koy tabax da nga am fondement bu dëgër. Sëriñ tamit balaa nga nekk ñaankatu Yàlla da nga mën seet. Soo mënul seet daanaka, parce que tey jii boo demoon hôpital, lu mu lay docteur bi lu muy jëkk jëflante ak yow mooy lan? Diagnostiqué la, defal la nu mu tuddati analyse, xool sa yaram. Loolu rek lay jëkk def ak yow. Après mu soo xam nag lan moo ciy topp, mu soo ko ci teg. Sëriñ tamit kazalik. Seet nag bari na ay façon. Am na seet ñuy seet ci suuf, am na ñuy seet ci ndox, am na ñuy seet ci biddiw yi sax am na. Wala kulli xaalin seet am na. Am na tamit lu ñu tuddee listixaara. Istixaara mooy loo xam ne lii day fanaan nit ki xool say mbir, loo xam ne lii nag yeneen te digle woon nag dagan na ci lislaam. Yeneen seet yi tamit dagan na, comme ni ci mel ne ramlu. Waaw, yent bi wax na ne am na yenent boo xamante ne daan na rëdd ci suuf si, daan def ay tomb, tombam yooyu lu mu tombe rek loolu la, muy yent Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam. Kon seet bari na ay façon. Ñun nag biñ ci bi nga xamante ne moom lañ ci Yàlla baaxee ñu koy dimbalante ak sunu mbokk yi, mooy mbiru listixaara ak mbiru ramlu bi. Ñaar yooyu dañ koy muy nit koo xamante ne ki dafa bëgg fanaan mooy gën, loolu am na, mooy listixaar. Am na koo xamante ne daf lay woo léegi-léegi am soxla gu taxaw, kooku looy jëflante ak moom mooy ramlu bi, nga defal ko léegi-léegi nga wax ko.
Ñi nekk Europe da nga leen di seetal?
Waaw, foo mënta nekk ci àddina bi, foo mënta nekk ci àddina bi dañ lay seetal. Jokkoo bi rek, suñ jokkoo bi rek mën nañ la seetal.
Waaw, pour continuer si cas situation boobu, seetlu nañ tamit ñu bëgg tamit dañuy nekk Europe dañuy am jafe-jafe par rapport si seen wutum këyit.
Waaw, am na, bari na ci sunu mbokk moodu moodu yi ñu nekk bitim réew di bari li ñuy jàmbat ci mbiru këyit. Mbiru këyit nag am na lu koy xañ nit, am na tamit lu koy maye, parce que dañu ne toujours rek ñaan Yàlla moom amul lu mënul, amul lu mënul. Yent bi def ne laa yaruddul qadaa illa du'a. Ndogal bu ñëwee sa kaw amul dara loo xamante ne li moo koy delloo lu dul dégg nga ñaan Yàlla. Te addu'a silaahul mu'min, silaahul mu'min. Ñaan Yàlla ñu ne moom mooy fond, moom mooy silaa, mooy ngannaayu jullit. Te nit mën nga nekk ci ay jafe-jafe, nga doon am dara amatoo, nga doon ànd ak ay nit jékki-jékki àndatoo ak ñoom, nga yaakaaroon dara jékki-jékki jotatoo ko. Loolu yëpp dafa am ay asbaab, dafa am loo xamante ni loolu mooy sabab loolu. Bokk na ci ay mbiru rab ak ay mbiru yeneen yoo xamante ne jinu jinne la, yooyu yëpp da koy def tayalloom yaramu doomu aadama ki, dégg nga, di tas ay yaakaaram, li mu soxla yëpp. Maanaam mbiru kayit yooyu ngay wax dinañ ci ñëw incha allah taala. Li koy maye moom ñaan Yàlla rek la. Ñun nag liñ ci Yàlla dénk gannaaw alquran bi, am na ci loo xamante ne lii sunguf lay doon. Sunguf si dafay ànd ak alquran, parce que dañ ne ñun du li ñuy liggéey, ku ñu xam bañ talee liggéey bi ak léegi, ku ñu xam ku ne xamee ngañ ne sunguf ak alquran ak reen, parce que garab Yàlla suñ boroom da ko fonk ba waat ci garab ci alquran. Yaakaar naa nit ku ne soo jàngi alquran da nga jàng wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin, Yàlla di waat ci garab yi. Dégg garab yooyu nag am na si yu neex, am na si yu naqari, am na si yoo xamante ne yu gàtt, am na si yu njool, yu mooy yaram yu gudd. Yooyu yëpp ay firnde la ak ay ishaaraat la yoo xamante ni da koy, dégg nga, wone. Boo demee ci alquran tamit kazalik noonu nga koy fekkee mu mel. Am na si yoo xamante ne dañ koy jël boole ko, suñ ko boolee jox ko nit ki mu sangoo ko, du def mukk 3 weer gën jaa bari te du jot càkkutee fa ci li muy sàkku. Te man suñ la ko joxee nag mën nga ko xeeb, nga ne ah lii de naana, waaye nag soo koy laal nga xam ne am na différence, am na loo xamante ne li yokku na ci say mbir. Te loolu yëpp ci barke alquran, ci barke tamit mag ñu baax ñi, loolu lañ ko amee.
Dëgg la, dëgg la. Mais am na loo xam ne tamit Yàlla dala ko may muy ubbeeku, ndaxte am na ñoo xam ne dañuy seetlu dañuy toog benn étape seen biir day mel ni lépp ay tëju. Ñooñu comme ubbeeku boobu nan la fay demee?
Waaw, ubbeeku bari na ay façon yi ci ne bari na. Da ngay gis koo xamante ne kii boroom alal lay doon, jékki-jékki rek fay. Lan moo ko waral? Am na ubbeeku mais amul kaaraange. Maanaam balaa nit di wax ci mbiru ubbeeku, li may wax toujours nit ñi mooy ne nit ñi na la woo ne la man dama bëgg am alal, dama bëgg nangam ak nangam, loolu yëpp baax na, waaye la gën ci doomu aadama mooy lan? Mooy mu am kaaraange. Mu am kaaraange ba nga xamante ne kenn mënu laa yàqal. Parce que nag lépp luñ mënta wax tamit, jamono bi ñu nee nii jamono bu doy waar la. Nit ñi da ngay gis nit koo xamante ne kii dafay ñëw si yow ne la diw laa bëgg nga defal ma ko dara, dootul amati dara, nga tëj ko. Loolu nag ñun moom alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla musal nañ ci loolu, duñu liggéey loolu. Lépp loo xeetoog yàq nit wala yàq doomu aadama, ñun duñ ci liggéey, amuñ ci xam-xam, duñ liggéey ci loolu, parce que nekkul loo xamante ni dafa ànd ak sunu diine. Léegi nag ubbeeku boobu ngay wax, li koy def nit ki mën na ubbeeku jékki-jékki rek comme paan boo xamante nga cee def oma nga yëngal, da nga gis mu fuur ba yàgg mu dalaat. Loolu nag li koy waral mooy fekk nit ki amul kaaraange. Yaram bu ci kaaraange jiituwul, leneen la fa ñëw dafay, leneen lu fa ñëw du fa taxaw. Maanaam bu amee alal bu ñëw ci moom tamit, alal boobu noonu du taxaw, day dem. Te mooy waral nga mu nit woola ne la man de amoon naa mais léegi amatuma. Nit woola ne la man de damay am alal mais alal gi may am mënul taxaw ci sama loxo, dafay dem rek. Am na lu ne ci moom. Loolu nag li ne ci moom nag, loolu ngay jëkk régler ba pare soog a régler mbiru alal bi. Alal moom daanaka nekkul loo xamante ni parce que Yàllaa ko garanti. Bakkan boo gis muy dox ci kaw suuf rek, Yàlla tracé na fi muy jaar, tracé na tamit, dégg nga, estimé na tamit ñaata la war a am ci wërsëg. Wërsëg boobu nag su ko jotul rek ci moom la. Ñëpp am wërsëg, ñun ñuy toog nii ñëpp, àddina bi ñi ñuy seetaan ñëpp am wërsëg. Mais nag lu nit ki di def nag ba jot ci wërsëgam nag, loolu lay ñaanlu. Wërsëg bi bu càng bu kalee fenn, il faut nga ñaan Yàlla pour mu soog a ñëw. Lan moo waral nga gis ñu wayen ñu bindal comme saar ubbeeku, soo seetee am na ci alquran, inna fatahna laka fathan mubinan. Saar woowu noonu sirru bu mag la ci mbir ubbeeku.
Kon su ma la déggee, nit du toog ak xaar wërsëgam.
Nit déedéet, nit du toog xaar wërsëgam. Yent Yàlla du yenent kay, Seydina Umar nu Xataab radiyallahu anhu ñëw na fekk saxaaba yi ci jàkk ja ñu toog, ñoom ñëpp ñu ngi toog, mu jël yat dóor leen ne leen dem leen ngeen liggéey, Yàlla du taw asamaan si, du taw wurus, du taw or, dem leen ngeen liggéey. Dañ waxoon ne ñu ngi fa di séddoo, dégg nga, wiraas yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa laa bëgg wax ne toujours nit ki da ngay sabab. Wërsëg am na, mais nit ki day dem sabab lu di wërsëg boobu noonu pour mu ñëw ci moom. Da ngay dem nga liggéey pour nga am loo dundee, dégg nga. Da ngay dem nga ñaanlu ji pour nga mën a mucc. Da ngay dem, te dañuy wax toujours na nit ki nay ñaanlu Yàlla ci gémmiñ gu mu moyul Yàlla. Man tey lu ma mën a mooy Yàlla, mënuma mooy Yàlla ci gémmiñu sa gémmiñ, mënuma mën a mooy Yàlla ci gémmiñu Muhammad, déedéet, mënta ne. Wan na nit ki day faral dee leen faral di ñaanal seen bopp, di ñaanlu tamit. Loolu mooy solo si.
Kon ñaanlu daal dafa baax ci nit.
Déet, ñaanlu kay moom moo fi bàyyi ñëpp. Waaw, ñu ngay gis ni ñëpp ñu taxaw, ñëpp, duma lim benn tur, ñëpp lay wax, globalisé, koo gis rek mu taxaw am na ku ne ci gannaawam di ko ñaanal Yàlla, te yël ko kurus, di ko defal ay dog, di ko ñaanal moom aussi tamit muy dem di ñaanlu ji. Waaw, loolu moom shay'un waadih la.
Waaw, mu ñu génn ci thème boobu, seetlu nañu tamit bayre tamit loo xam lu jaaxal nit yi la. Yow loo ñu su mën a expliquer?
Waaw, bayre moom bari na ay façon.
Am na bayre yoo xamante ne comme yent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, Yàlla mayoon na ko bayre ba nga xamante ne fu mu romb rek day bàyyi asar ci nit ñi, nit ñi dañ koy sopp, dañ koy bëgg. Boo gis rek nga bëgg ko, nga wet ko. Loolu am na loo xamante ne li mawhiba ilaahi la, Yàllaa ko ko may, mu defoon ko ci moom. Dégg nga, am na ci gannaaw si am na boroom xam-xam yoo xamante ne jël nañ sax ci saar woowu, saaru Yusuf bi, di ko bind, di ci defee bayre yu doy waar. Saaru Yusuf soosu noonu am na sirru boo xamante ne ci biir saar bi soo jënd, foo fekk turu Yusuf rek nga def fa sa tur. Bayre bala Yàlla mayoon, soo ko sangooyee, bayre bi Yàlla mayoon yent Yàlla Yusuf, Yàlla dina la ko may. Yow tamit foo romb nit ñi dinañ la bëgg, soo waxee nit ñi dinañ la nangul, ah, te boo jëfee tamit jëf ji dina neex nit ñi. Te loolu rek la nit di sakku. Mais nag nit ki, ñun bayre bi ñuy joxe duñ ko jox nit te amul kaaraange, parce que bayre booy wut bayre mooy yaa ngi oote nit ñi ñëw leen, ñëw leen. Nit ñi nag bu ñuy ñëw dina am jinne yi dina ñëw, rab yi dina ñëw, leneen ak leneen loo xamul lépp dina ñëw. Yow yaa oote.
Waaw, kon su ma la déggee bayre mun na sonal nit.
Lool, mën na sonal nit, mën na dem ba indil nit ki. Xam nga bayre boo ci dugg, li tax nga ciy dugg mooy pour na nga am ubbeeku, na nga am leneen. Mais mën nga ci dugg tamit nga jëlee ci leneen, maanaam bu fekkente ne jaaree woog fa nga ko war a jaaree, parce que lépp loo gis rek dafa am bunt. Alquran def ne wa aatul buyuta min abwaabiha, booy dugg ci kër na ngay jaaree ci bunt ba, doo jaar ci palanteer. Léegi nag bayre tamit noonu la mel. Bayre du ñu ñëw rek jël bayre jox la, déedéet. Am na bayre yoo xamante ne ci jaaro lañ koy def, am na bayre yoo xamante ne nit ki da koy sangu, am na bayre yoo xamante ne ki nit ki da koy takk. Yooyu yëpp am na.
Waaw, émission moom mënuñu ko tëj te thème boo xamee mënuñ si woon waxte dugguñu si, te dëgg nañ gaaw nga si trop. Mooy seetlu nañu suñu jigéen yu bëri instant nekk si atum am jëkkër te da leen di jafe trop.
Waaw, loolu moom mën nañ ne dañ koy maye sax, maanaam jigéen ñi nga xamante ne amuñu, mënul fexe ba am jëkkër te am ay gàllankoor yu ndaw rek yu nekk ci seen yaram, yu ndaw lay wax, yoo xamante moo nekk ci seen yaram, soo ko dindee rek Yàlla ubbi wërsëg, jëkkër ñëw.
Waaw. Ah, mais ñoo lay seetlu nga takk benn jaaro, mun nga ñu baaxee la mooy secret bi?
Jaaro bari na ay secret yu nekk ci jaaro, parce que boo seeree yenent yi jaar ni yëpp dañoo yoroon jaaro. Yent Yàlla Suleymaan laa lay wax, nguur gi ko Yàlla mayoon, rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, nguur gi ko Yàlla mayoon mu ngi nekkoon ci jaaro. Yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na moom aussi jaaro. Yenent yu bari dañoo yore woon jaaro. Jaaro yi nag daf am luñ ciy bind. Man nag jaaro, seetlu leen samay waxtaan yi may def yu bari, bariwul lu ma koy waxtaane, parce que mbir moo xamante ni bi duhul képp a koy yore.
Jaaro.
Am na ñoo xamante ni mën na la jox ay xaalis bu bari waaye doo leen jox jaaro, parce que nit ki balaa nga koy jox jaaro il faut nga seet ba nga xam est-ce que nit kii nii méngoo na ak moom wala méngoo na ak moom. Xam nga tey jii boo xoolee même ci sunu xayaatu waaqi bi ñu ne nii rek day xëy danga ko ci gis, danga gis téléphone yoo xamante ne compatible ak 4G.
Waaw.
Ah, loolu dafa am. Am na yoo xamante ne 3G rek lay jël. Nit ñi tamit kazalik, am na nit ñoo xamante ni mënuñoo yor jaara, li ñu mën rek mooy takk, sangu, wird yooyu.
Kon moom la déggee nekkul ku nekk moo war a takk jaaro.
Waaw, duhut ku nekk. Ku nekk dañuy seet sa mbir ba xam sa biddiw fan la toll ak noo mën a mel, ñu jox la jaaro. Bi ñu joxee nag li mu ëmb moo bari. Ëmb na mbir ubbeeku, ëmb na mbir orsek, ëmb na mbir kaaraange, yooyu yëpp mu ngi ci biir. Moo tax duñ ko jox n'importe qui, il faut ñu seet say mbir soog la ko jox. Ku ko am nag yow moom mën nga dem nga toog, Yàlla aar na la zahiran wa batinan. Waaw, te tamit ubbeeku tamit danga ko am. Waaw.
Waaw, dëgg la. Ah, tey nag ñun waa 221 people amoon nañu mbégte daja dalal Cheikh Ahmed Tidiane Ka. Cheikh bi, ñoo la fekkee na nga am loo mun a tàggatoo waa 221 people ak loo mun a baaxee waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, ñoo lay dëgg.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di waxtaane phénomène boo xamante ne bii bu bari la jamono bii nii, li ñu koy joytu ci sëriñ yi bari na, muy mbirum ngóora. Loolu bari na liñ koy joytu, mais alhamdulilahi rabbil alamin, ñun yàgg nañ ci lii, yaakaar naa ñu ciy bëgg yàgg, waaye Yàlla ngi defal ay résultats yoo xamante ni ñun sax dafa raw suñu njort. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu continuer. Di wax ne rek ñun ci loolu képp koo xamante ne kii juddoowoo ak moom, boo ñëwee fi ñu faj la.
Ak foo mënt nekk, boo ñëwee fi ñu faj la. Li may wax, li may tàggatoo nag mooy di ñaanal Yàlla réew mi, Yàlla wàccee fi jàmm ak salaam, parce que ñun Sénégal nag jàmm rek lañu xam. Yal na Yàlla def fi jàmm, def fi salaam. Sunu njiit yi tamit Yàlla may leen kattan, may leen tamit bashira, may leen tamit yërmande boo xamante dinañ ko mën a yërëmee askan wi, parce que soxla nañu loolu jamono bi. Réew mi métti na, ñu ngi ci jamono Covid 19. Waaw, ñoom mooy coronavirus, mu ngi lëmbee àddina bi. Di ñaan Yàlla suñ boroom jëlee ko fi. Yàlla moo ko wàccee, Yàlla na ko Yàlla jëlee. Kenn ku nekk rek boo seetee dañuy wax Covid 19, 19 mooy 19. Boo xoolee bismillahi rahmaani rahim, basmala, soo compté araf yi mu ngi lay jox 19. 19 la lay jox. Képp koo xamante ne kii yaa ngi yurd basmala bi 787, incha allahu taala Yàlla dina la muccal ci Covid bi. Yow moom du yegsi ci yow, danga koy dégg rek. Yal na Yàlla nag jëlee ko ci ñi ci feebar, yal na Yàlla fëgg seen bopp yi mu yëkkati leen. Ñi ci dem, yal na Yàlla yërëm leen te xare leen aljanna ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalik ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.